Irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Yéen xam ne niñ ko baaxoo defee jamono yëpp, di ànd ak yéen di gëstu mbiri Sëriñ Souhaïbou ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Sëriñ Souhaïbou. Ci loolu nag la ñuy ñëwaate fii teew ci kanamam, moom Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Sëriñ Souhaïbou, ngir fas yéene koo laaj ci dunduk Sëriñ Souhaïbou, ñu ci xam bu baaxee ñu ci, ngir ñu mën koo dolli ko xam ci ku xamoon, xamal it ku xamagut. Waaye ba dañoo tàbbi ci waxtaan wi nag, li ñuy jiital mooy dañoo seet ne fan yi yëpp mu sonn lool ci di ñu gëstuloo ñi nga xam ne xam nañ ci Sëriñ Souhaïbou, ci magi Sëriñ Souhaïbou bi. Daanaka mu doon lu ko ñor lool, te loolu it mu lënt ñu jubluwaay bi ak lu mu ci jublu, maanaam lu mat a xam la. Loolu it xam naa bala ñoo tàmbali waxtaan wi, loolu lañ leen njëkk a laaj, sëñ bi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, sant la, di la ñaanal suñu Borom guddal sa fan, wéral la, ba yéene ji nga am ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu Borom àggale ko. Ñu dem ci loolu.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa inni uhiisuha bika wa suriyataha min asheytaan irrajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Amma baxdu, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax, te fas yéene sama kem kattan li ngeen ci bëgg a leerlu rek, ma leeral leen ko ci li ma ci xam ak li ma ci mën a wax. Mu mel na nag waxtaan ci sa waay lu jafe la, waaye nag ñoom duñ sunuy waajur, ndax dañoo jaay sunu njureel jënde ko ak taalibe, ni nga xam ne ni la ko sama turandoo waxe woon: bixtu bu nu wotiya bil iraada lakum li kay uxsa bi xarxil xaada min baxdi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni. Kon mu mel ne lu bokk ci sëriñ bi lu ne la la tax a bokk ci sëriñ bi, ab sëriñ rek nga koy xoole, ndax loolaa la cay may dara, ca ngay mën a amee dara. Kon nag liñ ciy wax, nu jàpp ne rek sun sëriñ la boo xam ne bii ci kanamam lan màgge, yaroo fi, daan waxtaan ak moom. Kon nag du ñàkk ay benn bennat yuñ ca mën a xam. Waaye bala ñoo jëm ci foofu, li nga njëkk a laaj, ginnaaw bu ma amee ndigal ci sama kilifa muy Sëriñ Seex Ahmadou Mbakke mi nga xam ne mooy ab xalifaam ci kaw suuf, di ki gën a màggee ci ay doomam, laaj nañ ko ndigal biñ daataa tàmbali liggéey bi, te lépp rek ngir dabaatal ak jéem a xam ak jéem a leeralal ñi xamul kan mooy Sëriñ Souhaïbou. Mu mel na ne nag loolu segam fekkoo woon ñu bind ko ci ay téere, te ña ko fekke woon bi fi sëriñ bi jógee ak léegi rek, ñim fi bàyyi woon ñu ci bari manqué nañ ci, ñi ngi gën di wéy di manqué, ndax àdduna moo demee noonu. Ku góorgóorluwul jëkkante ci ñi fi dese kus néew ba jéem a xame ci ñoom aslëf, da nga dem a dem a dem ba dootoo gisati ku ko xamoon, ndax àdduna moo demee noonu. Ndax kum fi bàyyi woon képp am nga 15 at. Mag moo xam ne bàyyi woon na la fi nga am 70 at, presque yaa ngi bëgg a jege 90 at, ndax am nga 80 at yu topp, daanaka naag nga. Kon loolu xalaat la boo xam ne bii ñi fi dese kus néew mu daan jëfanteeg ñoom, di waxanteeg ñoom, ñu xamoon ay jikkoom, xam ay bëgg-bëggam, xam lam bëggutoon. La gënoon mooy ñu njëkkante ci ñoom, jël leen. Bu doonul luñ mën a daal di bindit, ñu def ko ci image Denc ko foo xam ne fii mën naa am ay ati ati at te du yàqu. Bu ko defee buñ ci dee def téere dolli nag di jukki ca loola, luñ ca mën a def téere ñu jël ko. Ni ma leen ko digale woon it, kuñ jàpp ne xam nga ci dara, danañ dem ci yow laaj la, taataan sa xalaat, taataan say wax. Bu ko defee lañ ca mën a segg ñu segg ko, la ca war a génn génn, la ca wurta génn ñu denc ko, buñ ko soxlaa tibb ca. Loolu moo waral loolu ma leen ci santoon. Te it loolu bu ngeen seetloo, ginnaaw bu fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, addis yi nga xam ne ñi gën a siiw ci solu côté addis yi muy Buxaari yu ak Muslim, seen diggante yonent bi ay nangamit ay at la, bu matul 200 at it dana ko jege. Waaye ci seenu farlu, seenu bëgg, seenu segg moo tax lépp lu koy kuy solu addis rek il faut que da nga tudd ñaari ñooñu. Kon loolu nit bu liggéeyee ci kaw suuf bàyyi fi loo xam ne lii lu am solo la, te wolof dafa fonkul bind, il faut que ñu xalaat nuñ ko mën a defee. Loolu moo indi wax ji.
Leer na. Tubaarkàlla, ñu ñaan suñu borom li ñu ci yéene lépp mu defal la ci lu kawe njort. Kon léegi ñu daal di jëm rek ci li ñu tax a jóg, muy waxtaanu sëñ bi. Xam naa ne dañuy tàmbalee rek ci ak gane addinaam ak barab ban la ak waxtu woon la, buñ ko mënee xam doog a jëm ci.
Waaw, sëriñ bi waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Mariama Jaxate, di doomi sëñ Muudu Asta Jaxate ak Soxna Jeng Silla. Sëriñ bi mi ngi gane àdduna Njaareem ci atum alsasi muy 1335, war a tolloo njëlbeenu 17 wala mujjug 16, foofu daal lay tollool. Ci juróomi fan ci Ramadan ci la gane àdduna ci at moom ma la wax ci Njaareem. Wax nañ ne bi mu gënee àdduna it sëriñ bi bégle na ca bu baax a baax a baax, ba tax na dafa santaane woon ne lépp luñ daan def defal koo xam ne kii ci njabootam la, ci ku gane àdduna, nañ seet la ca gën ñu defal ko ko. Bu fekkente ne dañ daan war a, ci misaal, dañ daan war a togg defar ay dugub, mu ne buñ ko def dugub nañ ko def ceeb. Ci misaal daal noonu la. Loola fonk gum ko fonk ak moo xam la tax daal mu def ko. Moo tax wax nañ it bis boobu defa ne bis bu njëkk bi na woor ba ngoon. Waaw, dégle na ca, wax na ca yu bare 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 yoo xam ne yi xëy na dis koy xam rek, waaye dis ko mën a wax yëpp.
Bokk na ci liñ bëgg a leerlu it ba tey, dafa mel ne bu ñuy dégg ci nett li dañuy wax ne suñu Suhaybu daana wax ne benn yoon rek la mas a gis sëñ bi, gis bu jekku boo xam ne ca la njëkkee ca la mujje. Kon léegi ñu bëgg a xam ba xam ndax bi mu gënee àddina daa